Ki kan ak kan la sax? Troisième combat.
Troisième combat la, waaw. Ndiago Or. Ndiago Or daa mel moo nekk. Suñu xalaat fii man ngaa dem, demal. Man gisoon naa ko fi sànq de. Demal, demal.
Waaw, asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi suñu xalaat TV. Ñoo ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar bu baax a baax a baax, di am mbégte, di kontaan saa su ne di jàkkaarloo ak yéen, di xool rek lépp li nga xam ne daf leen di bëggal si wàllum làmb rek ñu ànd ak yéen. Waaye mbokk yi, ñoo ngi arène nationale tey di la 9, mu nekk journée bu am solo. Ku ko organisé ñu ni Sarène Production. Sarène Production, mbokk yi, buñ ko waxee xel day dem si Pape Sarr, te yaakaar naa bu nee làmb dañuy wax Pape Sarr, ndax fépp fu ñu waxee mbëru Pikine rek Pape Sarr jug na taxaw défendre mbëru Pikine. Comme loolu day am solo bu baax a baax a baax. Comme bu organiser làmb rek war na ko organiser. Waaye mbokk yi, ñoo ngi jëm si troisième combat de la soirée. Ñoo ngi jëm si ñaari mbëri, ñoo ngi noonu di dàqante, ñoo ngi dàqante. Waaye lii est-ce que wóor na? Lii est-ce que wóor na? Laay laay lan laa ñaari xale yi. Waaw, lii dafa bokk si sarmu làmb, ndeysaan. Waaw, lii day bëgg day bokk si sarmu làmb. Supporter dañuy bëgg lii, supporter dañuy bëgg lii. Muy combat bu am solo si diggante Gouye Gui 2 ak Ndiago Or. Waaw, Gouye Gui 2 moo nekk nii mbokk yi, moo ngemboo ngembalu vert li, taftalee ko morceau bu xonk. Drapeau dafa mel ne drapeau Sénégal la, drapeau Sénégal la ko tojalee si ginnaaw, muy morceau bu xonk, bu vert ak bu jaune. Loolu am na solo. Dafa mel ne nag drapeau Sénégal léegi xew na. Mbëri xewal nañ ko.
Waaye war nañ cee def attention tamit, ndax drapeau dafa nekk lu secret, kenn waru koo jël di ko ngemboo.
War ñu ko fooyee. Drapeau Sénégal kenn war koo fooyee.
Du waru koo ngemboo.
Du yoon, ñoo ngi koy seetaan nag, kenn waxu si, mais dañ ci war a wax ndax drapeau du yoon, ndax suñu drapeau la, dañ ko war a fonk baax a baax a baax. Kon loolu ñoo ngi koy wax suñu président fédération di Bira Sène. Waaw, mu bàyyi ci xel bu baax a baax, ndax drapeau du lu ñu war a fooyee. Waaye mbokk yi, combat baa ngi noonu, mi ngi waaj commencé. Ki nga xam ne mooy Gouye Gui 2 mooy wax ak ay supporters am noonu. Arbitre baa ngi wax ak ñaari mbër yi.
Moom Pikine la jógee, waaye ki muy dayante tamit Géejawaay la jógee, mu nekk derby Pikine ak Géejawaay.
Ndiago Or moo jógee Géejawaay.
Ndiago Or Géejawaay la jógee.
Géejawaay la jóge. Fu mu jógee ay ndaanaan rek a fa nekk. Roi des arènes bi fa la bàyyee ko, muy Sa Thiès. Ndeysaan, muy combat bu am solo. Arbitre baa ngi wax ak ñoom ci règlement yi, lu làmb nangu ak lu làmb bañ. Muy Gouye Gui 2 moo nu wan ginnaaw mbokk yi, Ndiago Or moo nu wan kanam. Arbitre baa ngi wax ak ay jugeem, arbitre baa ngi wax ak ay jugeem mbokk yi. Nee na leen ba xam arbitre bi sifflé na combat bi. Ndey mbokk yi, ñoom xale yaa ngi leetoo. Ah, combat bi dana niru combat bu gaaw. Pied gauche, pied droit, daw na, song na ko, plaqué, war na ko ndomba mbokk yi, war na ko ndomba, day rëcc. Waaw, laa ilaaha illallah. Mbokk yi, diggante Gouye Gui 2 ak ki nga xam ne mooy Ndiago Or, daan na ko, jël na ko. Waaw, mbokk yi, ki nga xam ne mooy Ndiago Or, ah, dafa mel ne am lu arbitre yi wax. Ndiago Or ñëwal, Ndiago Or, arbitre nee na VAR, mais daa mel ne am na jël.
Mbër warul gaaw a génn.
Waaw, daa mel ne am na jël, ndax action bi si biir la commencé.
Mbër warul gaaw a génn.
Action bi daa mel ne si biir la commencé. Mbokk yi, ñoom ñaar seen combat taxawul, diggante Ndiago Or ak Gouye Gui 2, muy combat bu gaaw a gaaw a gaaw gaaw. Mbokk yi, action baa ngi nii. Gis nga xale bi dafa daw jël ko. Ki nga xam ne mooy Gouye Gui 2 bëgg ko dóor mbot, mais mbot bi antuwul. Xale bi jël tànk bi daw plaqué ko, jël la am na. Teg na fes, teg na fes.
Xaar arbitre lan lay wax.
Teg na fes Gouye Gui 2.
Nañ xaar arbitre.
Waaw, nanu xaar arbitre.
Waaw, moom mooy maître du terrain.
Maître du terrain moo tax mi dem na.
Ni nga gis benn action.
Waaw.
Waaye mënoo xam lan la arbitre di diriger.
Waaw.
Moo tax it des fois da nga ciy.
Moo tax VAR am solo.
Waaw, VAR am solo.
Moo tax VAR am solo. Arbitre baa ngi ci VAR. Mi ngi noonu si VAR bi di xool jël bi. Arbitre baa ngi dellu si waat mbokk yi.
Mi ngi noonu jógee VAR.
Arbitre baa ngi noonu jógee na VAR, mi ngi ñëw, mi ngi wax ak ay jugeem. Arbitre baa ngi wax ak ay jugeem. Arbitre baa ngi wax ak ay jugeem, xool ban décision la jël. Wax na ak ay jugeem ba pare, dafa mel ni dañuy bërewaat.
Daa mel ne loolu lay niru wala nañ déglu.
Loolu lay nirool de. Arbitre baa ngi wax ak ñaari jugeem, dañuy bërewaat. Dañuy bërewaat. Waaw, mbokk yi, dañuy bërewaat. Avertissement pour Gouye Gui 2.
Gouye Gui 2 da jël avertissement.
Avertissement pour Gouye Gui 2. Waaye combat bi du niru combat bu yàgg.
Du yàgg.
Déedéet, du yàgg. Ñaari ay combat xale warul yàgg. Combat xale warul yàgg si diggante Gouye Gui 2 ak Ndiago Or. Mbokk yi, nee naa leen Gouye Gui 2 moo fayte suñu ginnaaw, moo ma wan ginnaaw. D'accord.
Arbitre bi sax lim sifflé, man d'accord naa ci.
D'accord nañu mbokk yi, arbitre bi sifflé waat na. Gouye Gui 2 dox na si kaw Ndiago Or. Gouye Gui 2 daw na Ndiago Or, ñoo ngi xeex ñoom ñaar ba kaawa du si am.
Gouye Gui 2 na respecté adversaire bi. Lamb kenn du ko sax saaxee.
Xaw yàkkamti combat bi.
Daa xaw a yàkkamti combat bi te loolu jeexalul lamb ji. Attention, wóorul.
Wóorul, ñoom ñaar jàppante nañu mbokk yi. Ndiago Or ndaanaan la, bërekat la, gisoo xeex bi bëggu si dara. Bërekat la.
Écurie Mor Fadam la jógee.
Écurie Mor Fadam ay ndaanaan rek a fa nekk.
Waaw.
Bu ne Gouye Gui.
Waaw.
Fa la jógee.
Waaw, mi ngi noonu.
Mais lamba kenn mënu wax te kenn du tudd Gouye Gui. Mbokk yi, daw na, jël na ko, tuur na ko, daan na ko, daan na ko. Ndiago Or daan na ko. Ndiago Or daan na ko, jël la bu rëy. Dafa mel ne Gouye Gui 2 dafa topp xeex bi.
Waaw, ndeysaan, Gouye Gui ndéglu ma la wax sànq, respecté wul li nga xam ne mooy adversaire bi. Lamb da nga koy teg ci code.
Te xale bi indi na doole, xale bi boo ko xoolee xam ne indi na doole.
Lamb da nga koy teg ci code, nekkul fa nga war a songee. Boo songee fi nga xam ne waroo faa songee, baaxul.
Waaye boo xoolee xale bi xam ne indi na état.
Waaw, indi na état.
Dafa mel ne Gouye Gui 2 lu mu foogoon bu demee moom la fa fekk, fekk na fa leneen lu gën a pire loolu.
Waaw, boo xoolee action baa ngi noonu, du ko doon jéem a sànni mais demul, ndax xam ne ne instant doole adversaire bi ëpp ko doole.
Combat bu préparé, say mbokk ànd ak yow.
Waroo ñëw ñëw rek saax saaxee.
Waroo ko saax saaxee, da nga ko war a topp. Da nga ko war a topp, jël sa temps. Loolu day am solo mbokk yi. Waaye mbokk yi, mi ngi noonu. Gis nga tey stade bi nu mu mel.
Waaw, tey stade bi macha Allah.
Stade bi tey jekk na.
Ah.
Stade bi tey jekk na. Tey stade bi jekk na mbokk yi. Waaye ba tey ñoo ngi ànd ak yéen fii si sunu xalaat TV mbokk yi. Di leen bëggalati rek si làmb. Di leen bëggalati rek si làmb. Waaw.
Chaque jour loolu laa koy wax.
Mais mbër, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Waaw, li nga bëree nag.
Xam la ma ko war. Sama premier combat damaa ñëw andi supporter gu bari, def yëfu xale, daanu. Ma ñëw deuxième, sama yaay dégg naa lu nekk, ma dégg lu nekk, ñu ne kii du mbër, kii du mbër. Tey ma ñëw fas jom daan. Ay xale yu ndaw ñooy dajal seen xaalis. Daam sama benn yaay bu génn àdduna, mère arab. Mbër yëpp xam ne mbër géej waay, mbër yëpp moo leen doon jox lekk. Suñu borom jël ko, mais di ko ñaanal fu mu tëdd, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Te man mbër laa. Xam nga la moo tax moom ma bëre li, parce que xam naa ko, musuma ko siraan te ba may jël daf maa xeeb.
Dafa mel ne xamula.
Xamuma.
Waaw, danaa xeeb ndax si biir bëre bi.
Mbër boo ko xamul. Voilà, man xamoon naa ne su ma ko bëggee daan faa ma jël kuwam.
Waaye dafa mel ne lu mu yaakaar.
Maa ngi sant ñele ñele, man ñee laa gëm. Waa géej waay.
Moo tax ngeen war a seen
Voilà, mais digg yéen maa la ñuy gërëm bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di gërëm, di ñaanal ak grand combat bi, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Mbër géej waay bi La Dior yëmbal si le 205 na ñoo ñu bëre. Si le 205 ñoo bëre. Ba ma Milano tegoon na suñu combat spécial, ay problème kase.
Yow xam nga li nga laaj si 205 nga laaj.
Man jàmbaar laa, man doomu njaago laa, doomu njaago laa, doomu Guinée Bissau. Man ndaanaan la. Boo bëggee doon ndaanaan da ngay daan ndaanaan.
Gis nañu sa état de forme, macha Allah.
Man xale bu ndaw laa.
Waaw, fi nga ko teg nii de, boo ko jàppee da nga.
Incha Allah beneen yoon mooy daal.
Merci mbër.